أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, nu ngi koy ñaan moom boroom bi, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ba tey nu toll ak yéen ci darsu fajar yi, ñuy eggali darsu démb bi, te mooy almas alal xuffayni wal amaama. Masa gi nga xam ne dañ koy masa ci kaala, di ko masa ci xuf, di ko masa ci kawas. Tey ñu ñëwoon ci masa fan lañ koy def, kayfiyatul mas, naka lañuy masaawee ak melokaan bi nga xam ne moom lañuy masaawee. Mbokk jullit yi, danañ jàng tey xadis bu am solo bu Seydina Ali wax radiyallahu anhu wa ardah. Mu ne diine bu doon xel, suufu tànk lañuy masaa, mais kenn du masaa kaw gi. Loolu luñ ciy dégg kon, masaa kaw gi lañuy masaa. Da ngay ngëb sa loxo càmmoñ ci kaw baaraam yi, loxo ndeyjoor bi jàpp ci tëstën yi, ci dojor yi, nga daldi xëcc loxo bi ci kaw, mu daldi wàcc, nga masaa boor yi, waaye masaa ci suuf kenn du ko def. Noonu la ñuy masaawee. Hadisu Mughira loolu la jàngale ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam masaana ay xuffam, ci kaw la masaa, ca la feeñ ca kaw. Lool la hadis ba jàngale ne lool la yonent bi alayhi salaatu wasalaam masaa. Moo tax mu ne ci suuf gi kenn du ko masaa. Loolu tax Seydina Ali mu ne law kaana diinu bi ra'yi la kaana asfalul xuff awla bil massi min alaahu. Bu doon diine gis la, sa xalaat rek ak sa xel, nee na kon ci kaw gi lañuy masa, ci suuf gi lañuy masa, kenn du masa ci kaw gi. Waaye man Ali gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy masa kaw xuf. Doomu ndey yi, kon masa gi ci kaw lañuy raay. Mën ngaa boole ñaari loxo yi, ñu tàmbalee ci baaraamu tànk yi ci kaw, daldi masa kaw gi ba mu yegg ci dojor yi. Noonu lañuy masaawee. Boo solee dàllu boo xamante ne der la mu fatt lépp, noonu la ñuy masaawee. Boo solee kawas, noonu lañ koy masaawee. Boo masaa, boo defee kaala ci sa kaw bopp, noonu nga koy masaawee. Mbokk jullit yi, diir bi ñu wax maye woon masaa démb, jàngale woon nañ ko. Su fekkente ne ku tukkiwul, benn bis ak bëccëgam lañ la may. Su fekkente ne ku tukki, may nañ la 3 fan yu ànd ak seeni guddi. Ndax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko def. 3 fan yu ànd ak seeni guddi pour kuy tukki lil musaafir, wa yawman wa layla lil muqiim. May nañ kenn koo xam ne tukkiwul benn bëccëg ak guddeem. Waa lan moo yàq masa? Li ko yàq mooy li yàq janaaba. Lépp loo xam ne day yàqu sangu, lépp lu yàqu sangu dafay yàq masa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na digal saxaaba yi, su fekkoon ne dañoo nekk ci tukki, mu ne leen bu leen dindi seen bot bot yi wala bu leen tekki seen kaala yi lu tolloog 3 fan lu dul ngeen am janaaba. Janaaba moom saa yu ko nit amee rek dootoo mën a masaa, da ngay dindi kaala gi wala nga dindi dàll yi wala nga dindi kawas yi pour daal di sangu. Janaaba moom kenn du ko am naan da ngay masaa. Bu fekkee njàpp mu toj la nag, foofu mën ngaa masaa. Amma janaaba dindi rek daal di sangu. Kon liy yàq Lii yàq masa janaaba ci la bokk, mooy sangu. Soo waree sangu rek foog nga dindi. Sahaaba yi nee nañ kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ya'muruna iza kunna safaran, yonent bi doon nañu digal suñu tukkee ñu bañ a simmi suñuy xuf salaasata ayyaam, lu tolloog 3 fan, wala yaalihinna ak seeni guddi, illa min janaaba, lu dul ñu am janaaba. Ñaareel bi, iza zahara baadu mahallil fard, li nga muuroon, li kawas bi muuroon, li dàll bi muuroon, li kaala gi muuroon, su amee lu ci mureeku, njàpp ma yàqu na, masaa ba yàqu na, fokk dindiwaat ko daal koy defaraat. Lenn ci barab yi nga xam ne barabu farata la ci yaram, nga xam ne danga ko waroon masaa, su feeñee masa ba toj na. Bu doon tànk bi dafa am lu ci génn, masa ba yàqu na. Bu doon loxo am lu ci génn, masa ba yàqu na. Bu dee bopp la am lu ci génn, masa ba daal na yàqu. Mbokk jullit yi, ñetteel mooy saa yoo ko summee tamit masa ba yàqu na. Nga soloon dàll yi nga masaa woon ci kaw, soo ko simmee njàpp ma yàqu na, masaa ba yàqu na. Nga masaa woon ci kawas, soo ko simmee masaa ba yàqu na. Nga masaa woon ci kaala, soo ko tekkee ci kaw bopp bi, masaa ba yàqu na. Ñeenteel ci li yàq masaa mooy diir biñ la mayoon tamit daa di jot. Dañ laa mayoon 3 fan, dangaa tukki woon, ñu may la 3 fan yu ànd ak seeni guddi, mu daa di jeex, yàqu na. Da tukki woo woon benn fan lañ la mayoon ak bëccëg ak guddeem, benn bëccëg ak guddeem lañ la mayoon, loolu tamit daan nay jeex. Su boobaa amatoo droit dolli, da ngay dindiwaat, nga njàppaat njàpp mu bees. Bu dee da ngaa waroon sangu, nga sanguwaat, su ko defee nga beneen waxtu bi bu jotee nga masa. Doomu ndey yi, kon gis ngeen masa, Yàlla tabaraka wa taala moo koy yombalal jullit yi pour seen diine mën a yomb, ñu bañ a sonn. Ndax léeg-léeg di nga toll ci barab nga sol dàll yoo xam ne misaal tey suñu mbokk takk der yi, di nga gis koo xam ne ba mu xëyee fajar la takk dàll yi, yendu ci àll bi, yendu ci tali bi, wala yendu ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko sant, yendoo taxaw wala yendoo dox. Kooku xam nga ne am na fu muy toll, kenn du ko mun a wax da ngay tekki dàll yi, tekki kawas yi, tekki nangam, déedéet. Kooku su njàpp jotee dafay masaa ci kaw rek daal di mën a julli. Su jàpp jotee, su fekkonte ne bi mu doon dugal dàll yi wala kawas yooyu laaboon na, dafay masaa ci kaw rek daal di dem. Loolu yombute lislaam la. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Waxuma sax ñooñu rek, waaye léeg-léeg doomu aadama ci tukkiim mu solloo xam ne wala ci ay dàll wala kaala, su boobaa may nañ ko mu mun a noppalu di masaa ci kaw dàll yi wala ci kaw bot yi, xuff bi, wala ci kaw kawas gi wala ci kaala gi ba muy yegg. May nañ ko ci 3 fan, diiru 3 fan loo xamante ne bu simmiwul dàll yi may nañ ko muy masaa ci kaw. Waaye wax nañ sànq ne bokk na ci li yàq masaa mooy simmi dàll yi wala simmi kawas yi wala simmi bot yi wala dindi kaala gi. Loolu moom boo ko defee, sa masaa yàqu na, foog nga demaat daal di jàpp. Soo jàppee ba pare nag nga sol leen beneen waxtu bi bu jotee mën nga cee masaa. Beneen ba ca tegu mooy sangu. Moom lépp loo xamante ne dafay tax nga sangu janaaba, bu la dikkalee masaa ba yàqu na, foog nga sangu ji. Sangu janaaba kenn du ko masaa lu dul ko am ngànt, tawat, feebar wala góom wala bandaas. Su boobaa mën ngaa masaa ci kaw band bi, waaye band bi saa yu tekkee ko masaa ba daat na yàqu. Kon doomu ndey yi, mbokk jullit yi, diir bi nga xam ne moom la masaa bi di tàmbali mooy ba nga ko solee. Diir biñ la may masaa bi di tàmbali mooy ba nga ko solee, commencé wàññi. Tey laa ko sol, suba ginnaaw suba am naa ñett. Tey laa ko sol, tukkiwu ma, dew ma fenn, ci bëccëg bi Kon su guddee jeex na, fajar gi su ma yeewu awmatuma droit def ko lu dul ma daa di jàppaat ba pare. Kon liñ la may doomu ndey yi leer na naññ, nga xam tamit fu muy tàmbalee. Boo leen solee, bu fekkee fi jant bi di fenkee nga leen sowee, nga jàppoon def ko, yëgal ne kon bu jant bi di sow jeex na. Su boobaa li la waraat nga demaat jàppi ba mu normal, sooy dugalaat masa nga doog a masa. Loolu moo nekkoon sunu dars tey. Noo ngi ji déggalu njuum tey, di leen ko jégglu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di ñaan borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu mu def ci ñun dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.